Li tax way wi wolof tama dégg yaaramoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu télévision Touba TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di rafetlu ànd ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi, tey ji nag bu ngeen gisee fi ñu nekk, ngeen xam ne ñu ngi ci bis bu am solo boo xamante ne bii benn bis la ci bis lislaam yi, waaye bis la itam ci bis yoonu murit, di bisu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Muy liggéey bu am solo boobu nga xam ne liggéeyal na ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di 7 at yu tegal yoo xam ne def na ko ci yoonu géej gi. Gannaaw ba mu ñibbisee nag, seet si woon rakkam, taalibeem di Maam Cheikh Anta Mbacke ci atum 1902, waaye loolu xewe woon ci dëkk bi ñu nekk tey di fi àddoo, mu di Daaru Salaam. Daaru Salaam nag di dëkk bu am taarix ci yoonu murit, ndax xam ngeen ne ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim moom lay njëkk a sañ ci ab dëkk. Kon Daaru Salaam mooy dëkk bi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikhul Khadim njëkk a sañ ci kaw suuf, waaye nag mu rafaatale woon ko rakkam, taalibeem Maam Cheikh Anta Mbacke. Gannaaw bu mu jugee ci tukki bi itam ci atum 1902, mu ñëwaat fi gane si ko, mu di bis boo xamante ne bii mën nañoo wax ne kon ci kanam ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba la ñu ko njëkk a dundalee. Ca booba ba léegi nag, saa su ne njaboot gi di ko dundal ci ndigalul ki fi nekkal Serigne Touba. Niki ren itam noonu la ko Serigne Mountakha Mbacké yeesalaatee, mu jaar ci xalifa Maam Cheikh Anta ak mboolem njabootug Maam Cheikh Anta Mbacké, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete fii ci Daaru Salaam. Loolu nag tax na seen télévision Touba TV yabal fi nag équipe bu yaatoo yaatu, ñun ñi ñu bokk ca, ngir fexe ba lépp loo xamante ne bii wuruuse na fi tey jii, ci lépp loo xam ne soxal na dundalinu bis bi nga xamante ne bii bisu jaamu Yàlla, bisu fàttaliku ay ngëneel la, bisu xéewal la, ñu mën leen ko won fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp. Kon nag ni ñu def moo di ànd ak Serigne Jibril Khoule mii, dem nag seet lenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne tey teew nañu ci pàkk bu laab bi nga xamante ne bii ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba waxoon na ci lu am solo, di suuf soo xamante ne bii wax na ne sax ñi nga xamante ne bii ñooy laaj ci biir bàmmeel xamuñu ko, muy suuf njëggal soo xamante ne bii képp ku ñu fi denc sax suñu borom dana la jéggal. Muy lu am solo loo xamante ne bii kon dañuy ànd nag ak Serigne Jibril dem ci mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañu fi, ngir mën a taataan ci ñoom ay kaddu, mën leen koo dëgtal, mu di ab tàmbali ci bis bi nga xamante ne bii moo di màggalu Daaru Salaam ci atum 2022. Kon sëñ Jibril, ñu àgg gisee ak mbokki taalibe yi.
Mam saxal foofee jaari bakkan cay at di boole tagg ak julleeg wéetal boroomam, ba faf seey mel ni suukar far ci yonen di moom muy moom ci baatin cey boroom.
Maa ngi bàyyeekoo Ndakaaru, Géejawaay. Waaw, màggal gi xanaa di ko teewe, ñu feewe ko déwén yu bari bari yu ànd ak wér, te ku fi indi jàngoro yal na ko sunu borom saafara ci barkeb Sëñ Fallu. Ñu leen sant di leen gërëm.
Di ñaan rek Yàlla yàggal fi ñëpp, Yàlla yàggal sëñ màggal màggal, Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla jubale ñëpp, andi xéewal gu ne gàññ ci barke Sëñ Fallou, ñëpp bokk ko ci barke Sëñ Fallou. Man Touba laa bàyyi ko.
Baax yéen ñu ñuy bàyyi xel fii ci Touba TV. Màggal gi nag ñu ngi koy dund ni ko Maam Cheikh Anta daan defee, ci bernde ak sant ak jaamu Yàlla, ndax bis bi kat looloo taxoon daa mel ni mu sos ko, ndax bi Cheikh Amadou Bamba jógee ci tukkeem bu sell boobu ba ñëw fii ci dëkk bi di Daaru Salaam, tase woon fekk moom, gane si woon ko fi ba mu gane ko ngan goo xamante ni nii, maanaam niñ ko waxee mooy rey na fi lépp loo xamante ni nii nit mën na koo jëfandikoo. Ba ci noonu sax lañ waxee ni am na benn kiyam boo xam ni comme ni ko gars yi waxee rek, waaye ñu ngi koy dundal ci sunna, di ko dundal ci jaamu Yàlla, di ci bernde, di sant bu baax nag, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax ci xéewal yi nga xamante ne nii xéewalee nañu ko ci màggal gi.
Lenn ci taxawaay Maam Cheikh Anta rek.
Waaw, taxawaayu Maam Cheikh Anta bi, maanaam Maam Cheikh Anta moom li mu fi nekkee woon mooy jaamu Yàlla ak topp ndigalul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ba tax ñu ko daan wax borom dërëm ak ngërëm. Ngërëm li ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gërëmoon tax mu ko daan cant cantam gu rëy googu, ba ci ba loolu yaakaar naa moo sabab màggal gi tey.
Ndax ku xam Maam Cheikh Anta, xam lim liggéeyal Serigne Touba, bis bu mel ni mënu ko mënta ñàkk si moom mu am ko. Moo tax it daan mbégte lañ koy dundee. Ñii ngay seen ñëpp soppey Serigne Saliou lañ. Soppey Serigne Saliou nag su ñëwee si bisu Maam Cheikh Anta, da lay wóor na kon liggéey bu nangu mënu ko weesu. Tawféex rek lañ ci am ak kontaan goo xam ne suñ biir xol lañ koy tibbee, ndax liggéey Serigne Touba moom daanaka ñun ndaw ñi si la ñuy yëngu, te soo xoolee màggal gi xam ne ndaw ñi ñoo fi ëpp. Kon nag loolu tawféex lañ ci am, di ñaan suñu borom defal ñu su ndam Lépp loo xam ne ñu ngi fiy sàkku rek ñu am si lu kawe suñ jot.
Lewet ne te wex ca biiram, ku sàggan sànku faw te leb te doo duy te doo set doo setal doo xam boroomam. Melay Bàmba ngi waaju xamul ne dégloo te roy roy luy jikko.
Barke borom to barke maam Cheikh Anta. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam. Jërëjëf borom Tuubaa, jërëjëf borom Tuubaa, jërëjëf borom Tuubaa. Allahu akbar, sunu borom yi kenn. Noo ngi sant Yàlla ci bés bi ak lu jiitu bés bi ba àdduna jeex. Cant googu nag noo ngi ko teg ci yetti mbég yi. Bésu tey bi mbég la ci mboolem ku Yàlla bind, ku ko yëgu ku ko yëgut te dib julit. Waaye mbég la ci maam borom Gaawaan mii nga xam ne magam ju baax ja defaroon ko ba mu weso yàq bay defare. Bés ba mu gëjee gis ak moom ba bisu tey bi mujj waat ceeg moom, mbég mi borom Gaawaan bégoon ci bés boobee ak mbég mi Serigne Touba bàyyee woon borom Gaawaan ak maam Thierno liggéeyam bi dem ci liggéey bu mag bi bi nga kenn mënut a fekk ba dellu siwaat fekk na fi ci jàmm. Mbég moomu Serigne Touba bégoon keroog ba mu gisee ak borom Gaawaan, murid yëpp ñu ngi fab seen mbég dugal ko ci biir mbég mu te def ko muy seen liggéey. Yàlla na ko Serigne Touba nangol ci barke borom Gaawaan, barke Cheikh Mouhamadou Mamoun mi nga xam ne borom Touba moo xayla woon kaas jox na ko Modou Mamoun am yow mi amut bàkkaar. Ataaya mi joxe woon ne bu ko ku amut bàkkaar na ko togg. Maam Cheikh Modou Mamoun mii lañ ne woon bañ toogee ba sëñ bi delsi ne ana xéewal ga, ñu ne ko mi ngi fi de, waaye Mbàkke dañoo amagutoon buntu bu ko mu ne ana Modou Mamoun, ñàkk bàkkaar gee leen ci jaaxal, waaye ana Modou Mamoun. Kon noo ngi ñaan ci daraja Cheikh Modou Mamoun, barab bii nu ko waxee yal nañ ko fi yàgg a daje ci ndaje ma sëñ Touba daje woon ak magam ji rakam ju tedd ji maam borom Gaawaan, te ànd ak mbégte ak mucc ak wér ak wér la.
Maam Cheikh Anta liggéey la Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa fay na ko, ndax ku teew si bis bi rek wax dëgg Yàlla xam nga ni Cheikh Anta moom Sëñ Tuubaa fay na ko, ndax mooy borom dërëm ak ngërëm, mooy borom janati ila janati. Tey xol yëpp fees na wax dëgg Yàlla, ah macha Allah, bég nañ lool wax dëgg Yàlla. Waaw, maanaam seen diggante ma Sëñ Tuubaa, ndax yaakaar naa Sëñ Tuubaa boo dee xool dëkk bi njëkk a sanc mooy Darou Salaam. Keroog bu ñëwee ba mu ko sancee la ko rafetal te maam Cheikh Anta borom Gaawaan may ko ko, boole ko téeméeri dong jox ko muy Darou Salaam ji nga xam te ne maam ku fi teew rek ah suñu borom jéggal la say bakkar.
Comme Daaru Salaam moom dëkku jàmm la, te Serigne Touba daanaka jubluwaay bi loolu la woon. Da ko ñaan suñu borom ba suñu borom gërëm ko, na ko fii benn tolof tolof du la fi fekk, mu mën fee jëmbat dara mu suuxat ba mu ñëpp mën cee jariñoo. Daanaka yoonu murit fii la tàmbalee. Waaw, fii buñ fi de bu ñu waxee dara ci murit gi fii nañ koy cëslaay li fii la ne. Kon dañuy sant bu baax buñ ci Yàlla boolee ñu bokk fii doon fi njaboot, suñuy famille yëpp ne suñuy maam ba suñuy baay ñu xam Daaru Salaam. Ñun Daaru Salaam lépp suñu lépp Daaru Salaam la.
Suñu yitte yi ni baare yëpp wax dëgg Yàlla dañuy ñaan suñu borom nangul ñu suñu màggal rek, di sàkku ci leeram Yàlla yokku ko, waaw, te Yàlla defal ñu xiwal ak mboolem jullit. Wasalaam. Waaw, man Dakar laa bàyyi ko, mais nag Njaarim laa dëkk.
Daanaka booy dem Touba jaar Daaru Salaam daa gën a wóor, ndax sëñ Touba ku musaana yebal wala ku musaana dem sedd sëñ Touba wala dara, danaa la na nga jaar Daaru Salaam sama dëkk ba, boo paree doo ko dem Touba. Kon nag moo tax ñu ñëw fii te ñun Yàlla dogal tamit ñu bokk fi. Waaw, kon nag ñu ngi sant bu baax rek, di sant rek, mbégte rek.
Ne dëkk bi sëñ Touba sanc ñu ne Daaru Salaam la, loolu war naa tax képp kuy murit ku nekk ngay bàyyi xel ci dëkk bi bu baax a baax. Te fàggul nañ ñu loo xam ne mos mën naa wax ne bariwul ci bari bi mu am, muy suñu armée Daaru Salaam yi. Sëñ Touba moo wax ne ku ñu farob kenn du la laaj, te loolu moom nit ñi yàgg nañ ko wax ba ñëpp xam nañ ko. Kon dëkk bi nañ koy fonk, day ñëw di jël si ay xéewal. Waaw, rawatina bis bii nga xam ne mooy bisu màggal gi, bisu murit yëpp la. Bëgg nañ ci yéen nag, yéen waa Touba TV, di leen ñaanal rek suñu borom dafa leen tawféex, yokku koom gi ba fépp foo leen bëggee yegg rek sëñ Touba yeggale leen fa.
Kemam cey moog boroomam te taal ci réew mi taal.
Ay maanta borom dërëm ak dërëm rek ak sëñ Fall, waaw, neex ba dee, xanaa kay wér-gu-yaram, waaw, mooy ma doon jóge sëñ Fallu.
Ñoo ngi sant borom Daaru Salaam ak Gaawaan, ñoo ngi ñaan gudd fan ak wér, xéewal yu ne gaañ, di ko ñaan borom daaru nag. Ñoo ngi sant borom daaru tam ndax lii lépp moo ko waral. Borom dërëm bu lew bii ñoo ngi koy ñaan gudd fan, wér, xéewal yu ne gaañ, ñoo sunu njaboot di ñu yore sunu njaboot, Yàlla na dund ba sunu njaboot taawunu ca kaw.
Ñëw ci Maam Seex Anta rek ci ngan gi mu defaloon sëñ Bamba ba mu jógee woo géej ga, nga xam ne ngan googu moo waral lépp, ngan googu tey moo waral lépp, ndax bu doon ngan googu tey jii jàmm ji kenn du ko am, waaye jàmm jëpp ngan gee ko waral, ndax rey na lu dul doomu aadama te tëral na nit sax Rey ko suñu borom goreel ko.
Màggal gi neex rek. Waaw, ñoo ngi sant rek day siyaare. Yal na Yàlla yokk jàmm ak xéewal ak ñun. Ñoo ngi sant.
Teral digal la nga xam boroomam. Du boddi, du ñax, du jànni, du xotti saatir. Dalay yaatal ëffal la nga mel ni doomam. Du matt, du jëw, du xool lu warul te siisul. Du rummi, du mer, du xul ci lu dul boroomam. Du xaste, du dóore, ñàkkul bay fayantoo. Du dog war maa ki bokkam mbaa boroomam. Du reetaan nit, du farfarloo, du sot nit, du yàqub der, du tas nit ngir boroomam. Ndaxam ji waay jikko yonent la lamboo. Ndaxam ji waay, ndaxam ji waay, ndaxam ji waay, ndaxam ji waay jikko yonent la lamboo. Ma ne fu la lim gëneelam yeeg boroomam. Fu ni raasiti waaju mel ni mii mbër, woyof na ca kaw, diis na ca biir boroomam. Fu ni raaseeti jant bu dem ba njaloor, tey leeral yépp gox di kenul boroomam.
Bisu cant la, bisu cant la, bisu mbégte la, bis la boo xam ne itam maam Cheikh Anta moo ko woote woon ci ndigalal maam Borom Touba. Bis bii ci teewaayu Sëñ Touba les ko sose. Mën naa ne la bu ma ko sañee mën naa wax ne bis bii mooy waajuru bis yëpp, ndax bis la boo xam ne bu amutoon yaakaar naa tey julli du am, woor du am, sikkar turu Yàlla kenn du ko def, wala ku koy def tubaabay nekk di la garde. Waaye loolee lépp tey mënu ci muccee Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba la. Ci dem gim dem Gabon, dem Mayomba, dem Kutu meeg daw mi ba ñëw indi ndam lu rëy lii, Yàlla teral ko, terale ko teral teraangaam gu tol nii, nga xam ni mbiram miig yoonam wi waxtu wu ne saa yu nekk muy làmp boo xam ne day leer jëm kaw te du masa suufe mukk. Ah, Yàlla dogal sunu maam ji nga xam ne mooy maam Cheikh Anta, Yàlla teel ko defal tawféex. Moom tawféex la ko Yàlla teel a defal ci magam jii di maam Borom Touba. Mosu koo jàppe mag, mosu koo jàppe mbokk, moom ab sang la ko mas a jàppe, dib jaamam. Mas na koo dikke naan ko ñaas ma, bënnal saa bakkan bi may sa mbaam nga sëf ma. Mas na koo dikke naan ko jaay ma, ni ni defub jaam yaay borom mi daay ma. Mas naa sol mbubum xariira, keroog ma nga nuroog sam-sam wa xariira. Sëriñ Bamba summi mbub ma taal ko, sol ko mbégte maan ko alhamdulilahi Mbàkke lu tee nga taal ma. Loolee ci jamono bii ñu toll ñi ko sañ bariwut wala ñi ko ñeme bariwul. Waxuma la sax sarak, waaye sab taalibe bu xutti yéreem bu seer rek ñëw nga sotti ca dong iwil, yaakaar naa boo ko defee police boo moytul moo leen di àtte. Rawatina nag nga summi ko ba mu set, taal ko ci kanamam mu tàkk, mu naan la alhamdulilah lu tee taawalale woo ma. Ñooñee ñoo amoon pas-pas, ñooñee ñoo gëmoon, ñooñee ñoo bëggoon. Moo waral Daaru Salaam gii nag fii taalibe rek a fi nekk, fii taalibe rek a fi dox. Daaru Salaam bépp benn la. Buntu kër boo ci dugg rek daanaka boo ko jëlee mën nga caayam. Yàlla xam na ko. Li fii ci kër Sëñ Abdu Baaxe daanaka mooy li fépp rek, Yàlla xam na ko. Lii ñuy def nii di ko nam nabi, ñun mboolem Daaru Salaam gépp lañ koy defal. Nun nag danoo jàppe suñu bopp jaam jaamaatu maam Cheikh Anta bi gën a tuuti ci ay jaamam. Ñun loolu lañ jàppe suñu bopp. Suñu jëmm ji daal maanaam jàppewuñ ko lenn lu dul taalibe maam Cheikh Anta di façon naaru góoram woo xam ne daal wum yafal ba mu suur mu yeew ko ci digg penc mi, ni ma ko daan waxee rek. Ku soxlam ñëwal yéeg war rëppatal dawal takkal sareet takkal machine ji gerte def lu la soob. Te loolee bu boobaay buñ pareet nu wëlbatikuwaat rek takkaat nekkaat ca. Kon ñi ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo nu fi dajale ren, Yàlla na nu Yàlla may nu fekke déwén. Bis bi daal bis la boo xam ne moom waxoon loon na ko boppam. Bis bi mooy sa bis, moom laay woote. Waa ju ko ñëw booy dellu am xayral maraam. Xayral maraam nag yaakaar naa ne loolu moom képp kuy dund ci àdduna bëgg nga ko. Kon Yàlla na leen ko Yàlla defal fii saayir yoo baati nii. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax mboolem yéen presse bi yëpp.
Di daw seytaane.
Ñu ñëw nag ci kenn koo xamante ne bii benn ëtt la ci ëtti Serigne Touba yi, waaye ëtt la ci ëtti Maam Cheikh Anta Mbacke yi, mu di kër Serigne Khadim Mbacke moom Serigne As Takko mu Alaaji Daam mu Maam Cheikh Anta Mbacke. Serigne Khadim ñu gën koo xam ci Serigne Khadim Sali.
Ndax loolee li ko waral mooy liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi koy def ci Saly ngir yokk yoonu murit, waaye yàkkali lislaam, waaye yar ndaw ñi ci fi nga xamante ne bi fa la Serigne Touba tegoon tànkam, muy lu am solo loo xamante ne bi yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko ci. Kon nag Serigne Khadim, gannaaw bi ñu yeesalee suñu ziyaar ci bis bi, ñu bàyyi la rek nga yëkkati ay kaddu jëmale ci taarixu bis bi, waaye jëmale itam ci mboolem ñi nga xamante ne bi ñi ngi seetaan télévision yi di Futurs Médias ak Touba TV.
Minnati li muxlisin muazimi, booba day wax ci guddig mawlid, di wax ne ku ko màggal te teg ko ci yoon wu diine nangu, di nga ci amee yooyu mu ci diggee mu yu baree bari. Bis bi itam foofa rek lay dugg, ndax bis la boo xam ne nitu Yàlla ku Yàlla may nga xamante si ni ay noonam sax seereel nañ ko ko, moo am njàngale moom joxe ci diine, muy taxaw ñime dëgg, wéet ca, sonn ca, jànkonte ca ak lu ne, ngir rek xam ne dëgg moo war a mujj, moo war a jiitu. Mu taxaw ca ba am ca ndam li mu ci am, mu indi bis bii tey. Ndax ku ne xam na ne bis bii moom li ko waral, bu amutoon dara du ñu jar. Sëñ Musaa Ka nee na bu du ko nag dem gi wolof nasraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Bu ñuy ndamoo dem gi nag ñibbi sigee tax, waaye bu Sëñ Tuubaa ñëwutoon moom musiba lay doon. Yàlla dogal nag mu dem ñibbisiwaat indaale ay ndam. Bi mu ñëwee dana sëñ Gaawaan dem naa ba ñëw, wàcc naa, wàccaaleel naa képp ku ma yaakaar. Nga xam ne kon nee na ko bu leen neexoon nit ngeen topp sama ginnaaw, defuma lenn loo xam ne ku bokk ci man dana la saalitloo. Kon muy bis boo xam ne feet la woon. Bi sëñ Tuubaa ñëwee ku ne bëggoon naa daloo sëñ bi ndax ndam lu rëy lim am. Ni ki nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee Madina ñëw Yasrib, ba mu jógee Màkka ñëw Yasrib, ku ne bëggoon naa mu dal ak yow. Mu ne naaxa gi mu yoroon muy gileem gi bàyyi leen ko moom fu mu goor foofa la. Yàlla dogal itam sëriñ bi bi mu ñëwee ku ne bëggoon na mu dal ak yow, waaye moom boroomam jege woon na ko lool. Mu tijji alquran yam ci wallahu yadu ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraati mustaqim. Mu mel na kon Yàlla fi mu ko woo mooy daaru salaam. Ba mu ñëwee itam sëñ Gaawaan defale na ko teraanga nu ne nu ne rek, nu waaye xalaat ak nu xalaatul rek. Ndax sëñ Musaa Ka da koo waxee nu yéeme ci lu tënku. Nee na ngan nga mënee su koo misaal baadoo la, mënee su ko misaal baadoo la. Baadoo la mooy ko xamul teraanga. Kon bis ba lépp luy teraanga, ni ma ko waxe woon léegi, lépp lu dagana rey te muy luy dox, sëñ Gaawaan rayoon na ko ngir sëñ bi. Lépp luy naaw te dagana rey, sëñ Gaawaan rayoon na ko ngir sëñ bi. Waaye mboolem xeetu naan yu dagan amoon na. Mboolem kër gi fi sëñ bi wàccoon dañ ko pompoon ak i laj koloñ, wërale ko ay tiis yu rafet, nga xam ne loola jamono xamu ko woon, léegi la koy doog a xam. Kon teraanga yooyu sëñ Gaawaan defoon nag moom la ñuy fàttaliku. Buñ koy fàttaliku nag sëñ bi day wax ne war nañuy fàttaliku bind yiñ ci mën a jëlee. Bind yu baree baree bari la, ndax sëñ bi demutoon ci géej ga ñëw rek ñu toog noonu rek, bu bis bi ñëwee ñu lekk naan jàng alxuraan, li muy baax baax. Biñ xëyee léegi ñi ngi jàng alxuraan, léegi la ñuy doog a xatmu, dañuy xatmu ngir agsi. Loolu moo jiitu. Waaye nag war nañ cee mën a jariñoo yeneen, mooy jàngate ci ne ndekete nit kat lu metti metti saxal ci dëgg, lu metti metti saxal ci dëgg. Dafa mel ne jamono daa yàqu ba ñun ñu ci bari ci ñun li ñuy wax ay principe amatuñ ko. Da ngay sax ci lenn jàpp ne mooy dëgg ci yow, waaye nga dox tuuti xaalis mbaa ñu tiital la mbaa yu ndaw a ndaw tax nga changé say principe nekk ci leneen. Loolu gis nañ ne yaatu na lool. Waaye nag sëriñ bi moom dafa jàngale ne dëgg moom da nga ciy wéet gore, da nga ciy wéet li ko gore. Moo tax bañ ko bëggee defloo lu wuuteeg li Yàlla santaane mu lànk, ñu teg ko ay coono, coono yoo xam ne murit bu koy tudd ci biir murit bëgg leen a jooyloo tax. Waaye ku ne xam na ne yëpp a metti, tàmbalee ko ci jële ko Ndar ba Ndakaaru. Ku ne xam na ne jamono jii rek oto yi xew kuñ ci dëggaloon nit taxaw loola ci ay jafe-jafe la. Waaye sëriñ bi condition yooyu la ñëwee woon Dakar. Ba mu ñëwee moom moo nettalil boppam, wax ne dañ maa dugal ci ab néeg ba dog di waaj a jot, ñu wooma ma yaakaar ne dañ may jox ma dog, ñu dugal ma ci néeg boo xam ne duñ fa dugal kuñ bëgg ci yow nooflaay. Néeg booba jërul misaal, waaye néeg bu doy doy waar la, ñu dugal fa muy condition yu metti. Waaye loola moo gën a woyof lam dund fële ca Gabon. Sëñ bi dem na ba àgg fa da koy nettali, mënee su koo nettali, muy condition yu doy doy waar. Waaye loolu lépp la ko waraloon mooy Yàlla mooy Yàlla, diineem ji it Moom laay défendre te moom laa fas yéene tasaare. Loolu rek moo waraloon coow li. Kon ñun murid yi loolu war nañ caa jànge bu baax a baax. Bu ko defee it sëñ bi loolu mooy am njàngale muy soññ murid yi, ndax jamono ji dafa xaw a tasaaroo ba dafa am ñuy ñu ni ma ko mën a tuddee ñoo xam ne dañuy gas am ñuy suul.
Ña xam Yàlla, ña xam yonent ca baawan ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Ña xam Yàlla, ña xam yonent ca baawan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloo dina xool ci adduna bi yëpp fu mu ci mën a ne, ñoo ngi leen di jota sunu nuyoo bu tukkee ci sëriñ bi ak di mbooloo mi ànd ak taalibe yi jëm si ci ñépp ñi nga xam ne yi seetaan télévision yii nga xam ne ñoo nuy lan jàkkaarlool. La ca topp mooy li nga xam ne moom lañ bëgg a xam ba Modou Mbaye Ndiaye laaj ko, mooy lan mooy sababu màggalu Daaru Salaam. Sababu màggalu Daaru Salaam nag mooy la waroon Sëriñ Tuubaa dem. Maam Seex Anta daf ne xanaa la màggal baatinu tukkeem ba moo war a màggal say wus ñibbeem sa. Bu Sëriñ Tuubaa màggalee baatinam ba muy demee ca tukki ba, moom nag moo war a màggal saay sax mu tukk mu ñibbi si fii nag. Màggal googu nag dafa wax ne moo ma ko màggaloo bi isnillah wa bi rasuulihi bi doonallaahi la maam Cheikh Anta wax. Màggal gi Sëriñ Tuubaa ba mu demee ci géej tukki bu rëy ba, ba mu ñibbisee ci waaxu Moussa Siri, dafa yónnee laaj ana Cheikh Anta. Ñu dem wëri ko ba fekk ko ci leen indi ko, mu ànd ak moom dugg ci biir bato bi. Dafa diir bu yàgg ñu ànd ñoom ñaar képp génnandoo. Ba muy ñëwee jaar ci réew yi, ci dëkk bi, jaar Sanosi, jaar ay dëkk ba si Daaru Salaam. Ba mu laata muy si Daaru Salaam ñëpp dañ ko woon waajal. Ku nekk jàppale nag yaa gën a xejj Sëñ Tuubaa, ku nekk indi aw lay lay wu dëgër nag, ndax man maay nangam, maay rakkam, maay magam, maay taalibe bu gën a nangam, maa def nangam. Sëñ Tuubaa ne baax na, léegi nañ ma baal ma laaj ko Yàlla sama borom. Ba mu ubbee kaamilu alxuraan al munbahim kaashiful munbahim yem ci wallahu yad'uuna ila daari salaam wa yahdi man yashaa, Sëñ Tuubaa daal dina kon nag fa ñu woote mooy Daaru Salaam. Loolu moo indi Sëñ Tuubaa Daaru Salaam. Kon Sëñ Tuubaa Yàlla moo ko woo Daaru Salaam. Sëñ Tuubaa ñëw Daaru Salaam fekk maam Cheikh Anta Mbacké. Bi mu ñëwee maam Cheikh Anta ne tey day lépp lu ñuy jëfandikoo dinaa ko rey, li dalee ci ginaar ba ca gëléem dinaa ko rey. Ba mu ay fukki fukk lu nekk la ci def. Ba mu reyee ba nga xam ne léegi dëkk bi yëpp aw yàpp la, mu ne nag damay rey sax nit tey, danaa tey rey nit jox ko tani ñoom tam ñu lekk ba suur. Kam tëraloon xam nañ tur wi, ñëpp xam nañ ko. Sëriñ Tuubaa moo ko ne jaaraama, mu daal koy jàpp daf ko ab jaam jox ko maam sëñ Mbàkke Anta, sëñ Mbàkke borom sàmm. Loola nag ci la maam Seex Anta daal di wax dem ci Sëriñ Tuubaa ne ko bis bi de laa doon laaj. Sëriñ Tuubaa ne ko maam Seex Anta na ko màggal, ndax bis bi Yàlla moo ma digal ñu màggal ko. Ñaari màggal Sëriñ Tuubaa digle mooy màggal Tuubaa ak màggal Daaru Salaam. Nangu naa ci ku ñuy wax Sëñ Saliou Touré, mu ne màggalu Tuubaa képp kuy jullit war nga ko màggal, ndax ci la Sëriñ Tuubaa sowee lislaam. Màggalu Jéewal képp koo xam ne kii dafa dëkk ci dëkk bi war na koo màggal, ndax ci la Sëriñ Tuubaa jotee dëkk bi. Waaye màggal Daaru Salaam moom mooy indépendance Sénégal. Bu Sëriñ Tuubaa ñibbi siwuloon du ñu am indépendance mukk, te loolu lu yomb a xam la, lu yomb a xam la. Kon nag màggalu Daaru Salaam moom Sëriñ Tuubaa moo ko wootee, moo ko digal maam Cheikh Anta, maam Cheikh Anta di ko jëfee, ñu di ko jëfee ba fuñ toll. Kon nag ñoo ngi xamal ñëpp ne leen màggal gii Sëriñ maam Cheikh daf ne bis bi lee lay màggallu, moom laay woote, mooy sama bis fa Yàlla bul ko woote. Bis bi lee màggal naa ko lil xadimi ak daraja njal maq kay kay maq doomi. Bis bi lee laay woote, moom laay màggal, mooy sama bis fa Yàlla bul ko wute. Loolu maam Cheikh Anta wax.
Njaboot gi nag, njabootu kër gi nag moom ni ñuy doxee mooy suñu xëyee danañ jàng alxuraan. Mbàkke mbàkke yi nga xam ne ñooy doomi sëriñ bi ak doomi rakkam yi ñooy jiite alxuraan ji. Biñ ko jàngee ba pare ak alxuraan yi fi dongo yi jàng, xatmu nañ ko. Biñ ko xatmoo ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi, ñaanal lislaam bépp ñu am jàmm.
Ak fu ab jullit nekk, ndax jullit yi sonn nañ ci àddina bi, te jot na googu ñu sonn ci àddina bi, jàpp nañ ni fii lay fajoo nun. Moo tax ñaanal nañ sëriñ bi mu yàgg fi te wér, waaye ñaanal nañ jullit yëpp, jullit yi ne kenn génnu ci. Ba loolu jàllee, bernde nañ ci ni ñu ko mane ak ni ñu ko mënewul, luñ ci mën def nañ ko. Ku fi ñëw ku ne noo la war a berndeel. Sëriñ bi dafay wax ni Daaru Salaam ku fi dugg nañ ko jox mu lekk, nañ ko jox mu naan, nañ ko may jàmm. Noonu la sëriñ bi waxee, noonu lañ war a màggale. Kon nag noonu lañ ànd ak jëwriñ yi nga xam ne noonu mag ak ñun ñi ñu mag, kër gi jàmm rek a fi xaw. Noonee lan dajaloo nag, moom it mu ànd ak ay magam topp leen, muy sëriñ Seex ak i baayam, mu ànd ak ñoom ci taalibe ak topp seen ginnaaw. Bu ngeen gisee du ngeen ko dégg ci lu bari, ndax toujours dañuy woo, dañu wax ci dëkk bi sëriñ Maamun. Ma ni leen Maamun yi dafa bari Daaru Salaam, ndax sëñ Modou Maamun moo donn maam Seex Anta, tudd sëñ Modou Maamun, Maamun yu bari nekk, waaye Maamun mi nu nekkal de, li nu nekkee ak moom mooy saa su ne dañuy digal ni na ngeen jaamu Yàlla te liggéey. Ndax nun de bu ngeen nu gisee nu takk suñu ndigg ànd fii, fii rek la. Buñ fi jógee dañuy dem liggéey. 3 fan yi màggal la ñuy nekk fii. Buñ fi jógee ñoo ngi ci sunu liggéey, jàpp sunu njàmbur, lu nu sëriñ bi digal nu def ko, lu nu tere nu bakko. Njaboot gépp ci loolu lañ nekk. Dafay waxit ni saa su ne sama njaboot yi sonaluñ ma, ndax du ma leen dégg ci yenn yi. Kon damay ñaan Yàlla sama njaboot gii nga xam ne nii sëriñ Modou Rokhaya boole na ma ak ñoom, ak ñi nga xam ne dañoo ànd ak man, nekk gi nekk ci jub, ñi ngi may dimbali, ndax man loolu rek laa bëgg sama taalibe ma di ko ci dégg. Sëñ Maamun nag ci loolu la nekk, am taalibe woyof lool, te benn lenn kenn koo xam ne kii dina sant Mbàkke wala muy kilifaam mu di ko toogal ci suuf wala mu di ko toogal ci kaw wala muy sol mbaxana, ñemewu te du ko def. Saa su ne day wax ni moom day lim de mooy dongob Sëriñ Touba rek la mën a doon. Kon nag noo ngi ñaan sëñ bi mu yàgg fi loolu te wér, ndax barki démb rek gisee naag sëñ Muntaxa mu wax ko wax joo xam ne wax ci kawe la ci nun, nun ñi ay taalibeem. Sant nañ ko, gërëm ko, di ko ñaanal mu yàgg fi, njaboot gi màggal seet te jóge ci réew mi ak bitim réew, te seen alal ñu yëkkati ko def ko ci màggal gi. Nu ngi ñaan Yàlla seen àddiyee jooju barkeel.
Du tox di tëju ki dëkkaay leem ci ay kër bu weetaa mang cay.
Ngeen di ànd ak ñun ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu jagleel jëmm ju sell ji nga xam ne moo di maam Cheikh Anta Mbacké. Muy bis bi nga xam ne wax nañ ko ay yoon ci ay jataay yu wuute, ci la ko tedd ki jóge woon ca tukki ba ñëw ganesi ko fii ci Daaru Salaam, bay ci xew yu bari xew ci ba tey ji itam ñu koy dundal ci yoonu murit. Waaye xam ngeen ne ndigal li gannaaw bi ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke yeesalaatee, mu jaar ci Cheikh Sidi Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa njabootu maam Cheikh Anta. Ñu nekk nag benn ëtt ci ëtt yi kër maam Cheikh Anta yi, waaye ñu janloo ak Sëriñ Cheikhouna Mbàkke moom Sëriñ Amidoune mi nga xam ne moom moo yore lépp lu jëm ci wàllu communication bi, wala muy kenn ci communication, waaye itam jiite ko. Muy tawfeex gu mag nag nga xam ne daañu mën a tënk ay ponk yu bari ci wàllu màggal gi. Gannaaw bu ñu nuyoo sëriñ bi, ziyaare ko ci bisu maamam bi, ndax xam ngeen ne sëriñ Amidou mi ko meññ, sëriñ Mouhamadou Mamoun Mbacke moo ko meññ. Moom la sëriñ Touba waxoon ne warga woowu nga xam ne moom lañ ko doon ganalee ca ngan nga, ku amul bàkkaar moo koy toppatoo, te loolu moom la ko Yàlla jagleeloon, mu di sëriñ Mouhamadou Mamoun. Loolu kon bokkaat ci cër yi nga xam ne moom mii ñu jan lool sëriñ Touba cëreel na ko. Waaye kon sëriñ bi, gannaaw bi ñu la nuyoo ba noppi nag, ñu bëgg a ñëw rek ci bis bu tedd bi nga xam ne ay yoon a ngi nii wala ab diir yéen a ngi koy wàcc ay CRD ak ay jataay yu bari, ay waxtaan ci wàllu xam-xam, fàttali jaar-jaar ay maam Cheikh Anta ak dundam ni mu ànde woon ak Serigne Touba ngir taalibe mën cee jariñu. Waaye tey ji itam ñu agsi ci bis bi, xam naa boo ñu fàttalee ba tey lenn ci njariñu bis bi, nga dikkaat rek ci bilan bi nga xam ne jot ngeen koo def ci liggéey bi nga xamante ne bi dénkoon nañ leen ko, donte àggaguñ fi ñuy defee bilan ci njeexitalu bis bi, waaye li nga gën a mën a tënk rek ci li nga xam ne jot na fee jaar.
Di ko jot li santuk sëriñ bi bu baax a baax, ndax bu ñu sëriñ bi joxee ndigal ba ndigal li agsee ci moom, dafa wax ne lépp lu ci war rek danañ ko def te dara du ci war. Loolu nag day wane ne télé bi télé sëñ Tuubaa la, te bis bi bisub sëñ Tuubaa la. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ñaan suñu borom kàttanal ko ba mu gën a mën a liggéeyal sëriñ bi. Di leen sant yéen ñi mu fi yebalit, ndax ba bis bi tàmbalee ba léegi lépp lu ñu nekk ci wàllu communication bi rek ànd ngeen ko ak ñun. Tàmbalee ko ca appel bañ doon def di yëgle màggal gi ak sport bi yëpp jàllal nañ ko ni ñu ko war a jàllalee. Ba ca toppit mooy Conférence bi ñu doon def ci kër gi le 12 bi jàll keroog, yéen a ko doon def direct. Kon nag seen liggéey rafet na bu baax, seen taxawaay rafet na ci màggal gi. Waaw, ñun nag sëñ bi mu laajee ndigal ci Seex Muhammadul Muntaxa, dafa woo njaboot gi yëpp, xamal leen ne sëñ bi joxe na ndigal ci màggal gi. Ñun ñëpp mu sant ñu ne nañ taxaw fexe ba fépp fu ab taalibe nekk, ñu fexe ba mu yëg ne màggal gaa ngi bëgg a ñëw. Waaw, muy communication bi ñu àndoon kook ay mbokk ku ci mel ne sëriñ Xaadim Sali di suñu mag, di suñu lépp, ak sëñ Fallou Gala Silla ak sëñ Cheikh Anta Samb ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla defal ñu ko tawfeex, ndax sëriñ bi moom bu la santee dara da ci boole loo xam ne foo jëm rek moo lay jàppandalal li ngay wut. Yàlla dogal ñu liggéey ci ba suñu borom dogal, yaakaar naa fépp fu ab taalibe nekk rek yéegoon nga ne màggal Daaru Salaam mi ngi jege. Niki noonu tam dundaan nga ci Cheikh Sidi Mokhtar loo xam ne mosoo ko woon a dund, te loolu rek mooy li ñu taxoon a jóg. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant mboolem ñu kilifa yi ñu ko àndaloon tam, ndax bu doon ñun rek duñ ci man dara. Lii moom mbooloo moo ko def, mbooloo ñoo ànd seeni xalaat ak seeni pexe ak seen lépp ba sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee. Kon nag ñu ngi wëlbatiku di sant sëriñ bi, muy sëriñ Abou Mouhamad mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Mamoun di jëwriñu màggal gi. Ñu koy sant bu baax ci liggéeyloo gi ñu liggéeyloo ci màggal gi, di ñaan suñu borom gën a guddal ak fanam, bàyyi ko fi ba lu mu yéene liggéeyal Cheikh Mouhamadou Mamoun, yéene koo liggéeyal Cheikh Sidil Muxtaar, mu àggale ko ci talam. Ni ki noonu tam di sant mboolem taalibe yi itam, ndax taalibe yi lépp lu fi am rek ñooma, lépp lu loo fi gis ci xeetu xéewal ñoo ko fi indi, lépp lu fi ci war tam ci liggéey loo xam ne doole moo koy def ñoo ko def. Kon nag ñooñu kenn amul seen fay, waaye nag Sëñ Tuubaa moom am nag fay. Te it liggéeyal Sëñ Tuubaa lim mënal ab jaam, lépp luy teraangay àdduna ak muccuk ëllëg rek nit ki mën na ko amee ki liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nag li def nañ ko, defal nañ ko ko mën a defal. Ñu ngi ñaan mu Yàlla leen fay ngeen di fay. Waaw, bis bii nag bis bu am solo la boo xam ne jullit ñëpp a ko bokk, jullit ñëpp a ko bokk, ndax nit Seexul Xadim bi mu demee ba ñëw ba am ndam booba la ñëwoon fii gane si rakkam Cheikh Sidil Muxtaar, mu nganale ko ngan gu rëy. Waaw, ngan googu nag moo andi màggal gii. Ki la ko sëriñ bi joxee ndigal li ko bis bi su ñëwatee dee ko màggal. Ni ñu koy màggalee ci sunna rek la tegu, ndax bu desee 5 fan léegi tàmbali njàngum alxuraan mi, bis bu set di jëli daara yi nekk wër Tuubaa ak li ko wër, ñu yendu fi jàng, ñu berndeel leen, bu ngoon jotee ñu yóbbuwaat leen ñu ñibbi. Noonu lañ koy defee ba bisub juróomeel ba di màggal gi di tey jii. Tey jii bu jant bi sooyee nag màggal gi jeex na, sëriñ bi yeewi na ñëpp. Waaw, kon nag bis la bu am solo boo xam li nekk ci ay xéewale ki tara tawfeex, ku ko xamoon lu mu la fekk nga di ko def di nga ko bàyyi ñëw ci. Ku ko xamit lépp lu mu la fekkeel ci wàllu wërsëg loo ci man da nga ko def ci bis bi. Kon nag képp ku ci def sa alal da nga xam ne def nga ko fu mat a def, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom toujours damay wax ne moo gën a dañ koy nuróoleeg denc xaalis ci banque, waaye moo gën denc xaalis ci banque. Xaalis boo ko dencee ci banque sa soo demee la nga fa dencoon nag nga fay fekkaat, waaye liggéeyal sëñ moom soo ko defee waxuma la yow, waaye say sët ak sa képp ku soqi koo ci yow rek mën na cee jariñu. Waaw, kon nag Yàlla sëñ ba nangu liggéey bi yëpp, te bu ko nangoo tam mu dencal ñu ko foo xam ne bu ëllëgee fépp fu mu taxaw rek ñu taxaw ci wetam ànd ak moom. Kon daal ñu ngi sant taalibe yëpp, di ñaan réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm. Yëngutu yu bari na lool nag, waaye man am naa yaakaar ne réew mu Seexul Xadim tëdd, Seex Sidi Hadji Malick Sy tëdd fa ak yeneen kilifa diine yi ki des, am naa yaakaar ne suñu borom daal dana leen rus ba képp ku fi yëkkatiw ay it yaakaaru man di nga ci am ndam. Nag Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te defal ko mboolem jullit, barke Seexul Xadim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Diingat sëriñ si te bum fayantoo te bum bég ngir ka koy gottil moroomam, te bu mu xas nit, te bu mu jëw, bu mu rambaajit, te bu mu fen, bu mu dokku mbokk ak moroomam, te day xam mbooti xol di xam baatinam nit, di saafaray ràgg Di xalam borom.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne jamono ji ñi ngi bàyyi xel suñu télévision Touba TV. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne tey jii moom lañ leen andiloon, jëlale leen ko ci dëkk bu sell bi nga xamante ne bi moo di Daaru Salaam, di benn dëkk ci dëkki lislaam yi ni leen ko waxee woon, waaye di benn dëkk itam ci dëkk yoonu murit, di dëkk bi nga xam ne tey jii moom la Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba njëkk a sanc. Waaye umpule néew leen itam ci wàllu taarix ki nga xam ne moo ko njëkk a wuutu ci kaw suuf ci atum 1927, di Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim, ci suuf su tedd si nga xamante ne bii fi la ñu taxaw tey, fi la ganee àdduna. Waaye Cheikh Mamadou Fadal mi nga xamante ne bii liggéeyam, jëfam, ay jaloorem ci lislaam, ci yoonu murit, kenn dootu ko nattable ci suuf su sell si nga xamante ni moo du Daaru Salaam, fi la ganee àdduna. Muy dëkk boo xam ne kon dëkk bu am taarix la, waaye dëkk bu yaakaaru la, dëkk la boo xam ne nii ay ngëneeli kese la. Tax na itam seen télévision Touba TV tey jii teewoon fi ngir lépp loo xamante ne bii xew na fi ci wàllu màggal gi mu mën leen ko woon. Dina am itam ay cérémonie officielle yoo xamante ne bi dina fi am, dina am animation xasaayid yoo xam ne dina am fii ci Daaru Salaam, ak ay ziar yoo xamante ne bii dina tukkee ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo ŋànk njabootug Maam Cheikh Anta, waaye ñoo ŋànk itam njabootug Daaru Salaam, muy lu am solo loo xamante ne bii lépp seen télévision Touba TV fas na ci yéene taxaw ngir won leen ko. Kon mbokk yi, dañuy def ab taxawlu ab diir rek, ci kanam tuuti ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i jataay, waaye dikkaat ak yéen itam ci leneen loo xamante ne bii soxal na yoonu murit, soxal na itam Maam Cheikh Anta, soxal dëkkam bii di Daaru Salaam.
Xutbu boroomam.